Xale bu jigéen, déglu, déglu leen xale bu jigéen bi, déglu.
Barki Serigne Xamaa wóor sa bopp.
Déglu leen. Dégg nga, nee na ma éphémère bi moo deñ. Xaaral, xaaral, mu envoyé waat ma ko. Xaaral, déglu leen xale bu jigéen, déglu leen. Dégg nga? Non, Fatou yaa caga. Non, Cheikh Mbacké, waay waay, damay bàyyi waay.
Yow lay bàyyi. Yow Mbaye, sa bopp ngay fooyee quoi.
Mais kii neex na nag.
Kii laay boobu lay fooyee.
Mais kii neex na.
Mbaye.
Mbaye, Mbaye, yow instant yow Mbaye da ngaa sangu.
Cheikh Mbacké.
Mbaye, bal set mag. Waaw Mbaye, bàyyi barito bi ngay yàq.
Cheikh Mbacké, Cheikh Mbacké.
Daa assuré de.
Cheikh Mbacké.
Ak ma wóor.
Waaw.
Man barki.
Sidi Diop xewiwul wala xewi na?
Serigne Saliou Mbacké. Ya, déglu leen ma, déglu leen ma.
Sidi Diop xewi na wala xewiwul?
Dama ne man benn affaire rek laa leen wax. Dama leen ne.
Barito.
Sidi Diop xewi na wala xewiwul?
Fii ba 2047 laa la man ku yor samay audio ak samay vidéo.
Sidi Diop dafa xewi. Sidi Diop si boppam, wuy ma.
Lan moo xewee Sidi Diop?
Barki, wuy ma benn benn.
Man Vidéo ak ko yor samay taat.
Wuy ma benn.
Waaw.
Wuy ma benn.
Waaw.
Invité wuñ ko si Amados bi.
Waaw.
Lan la fa doon def?
Lan la fa doon?
Def si Amados bi, lan la fa doon def te invité wuñ ko?
Kenn invité wu.
Billaahi, invité wuñ ko.
Kan moo la wax loolu?
Amados moo ne xamu ko.
Yéen, yow dama lay may loolu, gis nga yéen.
Déglu, déglu.
Yéen ñu fa tey bala waxul Sidi Diop doo leen lekk. Yéen Sidi mooy.
Déglu Cheikh Mbacké, déglu, déglul Amados, déglul.
Mooy tax nit ñi xam leen.
Déglul Amados, déglul. Yaa ngi déglu Amados?
Yéen bala waxul Sidi Diop doo leen lekk.
Waa dégg, taxaw, déglul, déglul.
Yéen barke yéen ci barke Sidi.
Waa déglul, déglul, déglul.
Yéen boo leen yàqul deru
Waa déglul, déglul Amados li mu wax Sidi.
Góor jigéen nga may li nga xam ne kat moo la fal ndaw soo góor jigéen nga.
Déglu, déglul.
Góor jigéen nga, waxul dof rek nga fi wax, kenn xamul loolu.
Déglul.
Barito ki jël boobu saaga waaye ba saaga ki jël saaga.
Déglul.
Boy boy dimbali ma nga.
Déglul Sidi Diop.
Kii lu fa am tayam naa ma bàyyi saaga yi.
Dégg nga, nee na xamu ko, xamu ko. Cheikh Mbacké loolu la wax. Dégg nga ko, dégg nga ko, nee na xamul ko, xamul Sidi.
Defoo fi dara lu leer.
Waa déglul, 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 déglul.
May.
Nee na xamul Matar, déglul.
Nga xam dama yërëm la. Yow boo woon Sidi doo lekk.
Déglul, déglul, nee na xamul Matar, déglul. Dégg nga.
Da ngay duggat.
Grand producteur Matar Diop suba teel mu ne xamu ko.
Waaw, déglul rek, dama lay wax, déglul.
Mais kon kii Amadou moom lan lay def moom?
Déglul, déglul, déglul.
Mais sa feer yi, yow sa feer yi bu ñu ko.
Dégg nga, dégg nga Cheikh Mbacké, dégg nga.
Kii non, Amadou ci feere bi bu ñu ko dindiwul.
Dégg nga li mu wax.
Feer yi bu ñu ko dindiwul may barke Seydina Muhammad.
Waa mais lan moo tax mu Mbartio nanguwul déglu?
Nga defee sopp tey sa xel bi dafa dem.
Barito, dooma may
Sa xel bi dafa dem.
Dooma may benn 5 minutes rek.
Non, du déglu, xam na ni du dëgg. Lan la fay invité wu ko kay, invité wu ko, lan la fay def? Déglu, déglu.
Sidi seen compte yi du yéeg. Boo leen dural Sidi ñun du leen déglu.
Muy mën a kay mel ne ko xool leen, xool leen ko. Non, yéen ki ah.
Bi nga dalee laaj ba tey sans yow lu toll nii ci ay personnes di leen seetaan.
Déglu, Déglu.
Yaa ngi koy doog a xam, yaa ngi koy doog a am. Boo leen dural Sidi Diop kenn du leen seet.
Déglu, déglu, waaw, déglu, déglu, déglu li la kii di wax, déglu.
Sidi ngeen mën a yàq deram, nit ñi seetaan leen.
Déglu.
Ngay góor jigéen.
Waaw kay, Cheikh Mbacké, yaa ngi dégg, dégg nga lu takk si moom sax bëgg koo xam, lu takk si moom, li takk si moom sax bëgg koo xam. Gis nga li mu wax, mais kii su waxee.
Liggéey Matar lu mu wax?
Dane nee na xamu ko. Gis nga, parce que waaw, loolu la wax. Léegi yow loo fi teg? Parce que léegi yow imagine ku ko xamul, ku xamul Sidi Diop, nan la koy invité?
Waa léegi Mbaye, dama bëgg nga déglu ma.
Waa déglu, waaw, waxal.
Mbaye, musique sénégalais, Sidi Diop bi mu ci ñëwee ak léegi defu ci sax 6 ans. Fépp fu ay magam doon tëgg, ay baayam doon tëgg, Sidi Diop dem na fa.
Mais génnu si, génnu si, mais génnu si.
Dafa ndànk Mbaye, déglul. Yow booy wax nit ñi dañ lay déglu, da ngay déglu. Wax balaa muy neex am déglu. Sidi Diop laa wax, ma ne 5 at yi mu def ci carrière musique sénégalaise laa wax. Fépp fu bàyyi mas a teg tànk, muy Sénégal fii ak di Europe bi ak Afrique bi, teg na fa tànkam. Te bi mu demee, lépp lu ne woon mënu ko, ànd na ceeg sëtu la Joor bi Matar Diop suba teel, def ci ba def ci loo xamante ne ña ko fa daan jiitu defuñu ko fa. Yàggul dara Zénith bi Def na fa loo xamante ni àdduna ñooy teg seen bët. Ñu ne deetawaay mu ñëw fii Grand Théâtre, def fi raxas boo xamante ni àdduna yëpp xam nañ ni la fa daje ci ay doomu aadama, ku dul Sidi Diop mënoo ko. Exclusivité bi ma lay may nii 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 nii, Sidiki Diabaté fan lay joué? Ah Mbaye.
Ah.
Sidiki Diabaté fan lay joué moment bi nii?
Sidiki fi mu jël sax feesul. Ah kii.
Non, feesugul te tëggagul ko nga naan feesul.
Non, bii jeexagul.
Mais Mbaye dafa bëgg, dafa ñëw ci ñun, bëggoon bokk, ñu génnee ko, loolu ko may.
Waaye yow kan?
Mbaye ñun de, Mbaye dana ran ci ñun. Mbaye daa ñëw ci ñun ba sonn, dugal mbagg ba sonn, mënul dugg, mi yàq si.
Non, Mbaye actuellement nii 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 moom amul benn waykat bu ko jox bopp.
Mbaye looloo ko dal de. Mbaye daa ñëw ci ñun ba sonn Mënul dugg, muy yàq si bi.
Daa bëgg a jege Sidi Diop rek.
Léegi yow Bastoun, affaire Viviane bi, ah, Bastoun la ñu woowoon mu bañ. Ah, Bastoun su bañee, lan la fay Sidy Diop di def? Dañ ko wax. Figurant la fa joué, figurant la joué si soirée, si affaire bi. Ñëpp mer di ma ko envoyé.
Booy yow fi ngay laal yow.
Nañ waxante dëgg.
Mbaye.
Mu lettu, xool leen, dafa lettu, dafa lettu. Def leen ni Bastoun, def leen ni Bastoun, def leen ni Bastoun, def leen ni Bastoun. Bastoun am na kër, ngeen tabax kër. Xool leen Bastoun, ma leen wax de, xool leen, xool leen, xool leen kër Bastoun bi. Comme c'est kër Bastoun bi ngeen di bañ a gis. Xool leen kër Bastoun bi. Xoolal kër Bastoun bi, bari na ba mu def si yaay ji. Gis nga photo yaay ji la si def. Bastoun bébé Binta, gannaaw suba lañ koy takk. Bastoun moo war a def live bi. Mel leen ne Bastoun keroog dañ koo woo. Bastoun vainqueur la de, kii vainqueur la. Billaahi, Bastoun ku vainqueur la. Parce que alxuraan karim, ah, nekk si dëkk bi mënoo di Viviane figurant ngeen joué foofu. Amadeus woowu leen ngeen dem fa. Viviane figurant la leen joué loo, parce que figurant la leen joué loo, figurant, figurant la leen joué loo, figurant, figurant ngeen joué foofu si Bastoun, figurant fee si kii bi wooyu Viviane bu bees bi. Barito bëggul ku wax si waykatam bi, te waykatam bi du jof, du def lu defu, du def lu defu. Dama bëgg mun, c'est que mën na way ay way. Gars yi, tapote leen, tapote leen. Su ngeen tapote ma bàyyi. Il faut ngeen tapote, parce que li may wax si bon kii, ku bon kii Barito mi di namp xale yi jigéen yi di naan si kii waykat bi. Barke Rasulaay, xale yi jigéen tiktokeur yëpp Barito namp na leen. Billaahi, namp rek la fi nekkee si dëkk bi. Gars yi, tapote leen, tapote leen. Mi ngi wàcc de, mi ngi wàcc de, te su wàccee man du ma neex, damay bàyyi. Gars yi, tapote leen, ma ko ma doo koy wax. Tapote leen wala ma wàcc, tapote leen wala ma bàyyi. Fi mu nekkoon baax na. Yéen ko yéegal, yéegaloon ngeen ko, gën leen koo yéegal, parce que kii doomu xaram la, ñëpp dañ ko war a gis. Doomu xaram dëgg la. Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen wala ma bàyyi, parce que Barito dañ ko war a signaler, doomu xaram la. Tiktokeur yi ñëw si soir yëpp namp na leen. Tiktokeur yëpp def na leen ni fi saay-saay. Tiktokeur yëpp te bii xam nga la leen nampee, bii la leen nampee, bii baara mundi day dara. Bii baara mundi nga xamante ne si xaw ma 1000 francs lay jar wala ñu may la ko. Barito, Ñëpp ñi nga xam ne daawuñu baali baali yëpp, Barito nàmp na leen, da leen nàmp rek, day nàmp rek, day nàmp rek, di nàmp rek. Fan yee passé dañ koo génne woon këram Barito, fan yee passé dañ ko génne woon këram yëmbal, mu dem si benn kii, rakko Aziz moo ko hébergé, sama xarit bi Aziz Géwél bu civilisé moo ko hébergé keroog, moo ko hébergé un mois fa la ko, parce que di nàmp, di wax, di nàmp, di nàmp xale jigéen ñi rek, naan dama leen yóbbu soirée, soirée, soirée dafa jar nàmp. Barto yaa bon. Nee na woykatam bi dañ koo invité keroog Grand Théâtre. Billaahi invité wuñ ko, invité wuñ ko de. Ku wax dañ koo invité day fen. Invité wuñ ko Grand Théâtre moom, invité wuñ ko moom, invité wuñ ko. Billaahi invité wuñ ko, parce que Alxuraan, billaahi invité wuñ ko, invité wuñ ko. Même si Viviane invité wuñ ko. Yu bon yooyu, way yu bon yooyu lañ koy invité. Non, Matar Subatel, Matar Subatel, il faut mu seggaat label bi. Matar Subatel, il faut mu seggaat label bi bu baax a baax a baax a baax, parce que label boo xamante ne waykat yi muy jox def xaalis mun ñu ko indil 100 francs, loolu c'est honte. Loolu Matar Subatel waru koo seetaan, waru seetaan la musiciens yoo xamante ne mën ñu koo indil dërëm. Zénith, Matar Subatel li mu si def si xaalis dafa bëri. Billaahi da see perte, daa perte si man si soirée si foofu boobu Grand Théâtre bi da see perte. Il faut dafa jot tak temps mu am artiste boo xamante ne artiste yu mën a jaay la, ay artistes yu star, ay star, artistes yu star, artistes yu staré, artistes yoo xamante ne yu mën solo, artistes yu stylisé, artistes yu baax. Matar Subatel, il est temps mu am ko. Il est temps, Matar, il est temps nga wut artistes yu bandi, parce que artiste yoo xamante ne foo def seen xaalis ñu perte, label bi mëntul am dara. Ah, loolu si il est temps Matar Subatel di xool si loolu, di veiller si artistes yi nga xam ni ah artiste, non, artiste day am charisme, artiste boo xamante ne fu ñu ko woo mu dem du dem, artiste yoo xamante ne xaaral après si kanam tuuti naa jël ki nekk si label bi, ma waxtaan ak moom tuuti. Déglu leen de, il faut ngeen partager, il faut ngeen partager, parce que li ma war a wax tey, sama yaram dafa tàng tey. Il faut li ma nëbb, il faut ma génnee ko. Pourquoi ñuy ragal showbiz? Pourquoi showbiz dafa war a am guerre, am ay armes? Showbiz du ni ngeen ko jàppee. Ah, artiste boo xamante ne mënu ay artiste bi day am charisme. Daa mel ne il faut ma jël quelque si Subatel, ma laaj leen ndax artiste su Barito bi mi ngi indi si label bi xaalis. Xaaral. Matar Subatel, il est temps mu xam boppam, wut ay artistes yoo xamante ne niñ ko ameel xaalis, da leen di ameel xaalis, dañ koy indil xaalis. Wër na Yàlla. Démb pourtant dugg ngeen saaga ma de, di ma saaga rek. Démb dugg ngeen di ma saaga, faalewu ma leen. Xale jigéen dugg di ma saaga, faalewu ma leen. Waxuma ak seen man, damaa tudd tur, tudd ma tur, ngeen may saaga di ma tooñ. Barito moo yàq lewet, moo yàq staff, moo yàq affaire bi, parce que day wër di namp rek, di wër di namp, di wër di namp rek. Ku war a dugg ci soirée bi mu namp la. Kër xale jigéen rek lay fanaan Barito, kër xale yi jigéen yi rek lay fanaan Barito, kër xale yi jigéen rek. Suñu waxee mu ne waykat bi sama xarit la. Barito, loolu baaxul, loolu baaxul. Barito, il est temps tey il faut mu dégg, parce que xam.
Orange. Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication. Merci. Dalal ak jàmm ci Orange. Ki ngay woo mu ngi jokkoo ak keneen. Déggal tuuti mu jël.
Jaru ngeen may ngeen naan da ngeen di jokkoo de. Gars yi, tapate leen ma ñëw.